Tey nag Bessel, da nga ñuy yóbbu dëkk bu ñu naan Bakel. Ñu bëri xam nañu ko, dañu koy dégg, waaye xamuñu daanaka histoire am ak Bakel lan mooy particularité am.
Maanaam bakk leen ma.
Bakk leen ma.
Bàkk leen ma, donc nit ñi di ko transformer ba mu nekk Bakel, ndaxte ki fa jóge woon ñëw dëkk fa, tubaab bi dañuy ñëw mu comme te déggul woon tubaab, tubaab bi di wax ak moom, muy wax géwélam yi: "Bàkk leen ma, bàkk leen ma." Kon li ñuy def rek, Pape Cheikh, mooy ñu dem Bakel.
Boo demee ku mel ni mën a fa wàccoon ba tur boobu am Bakel. Ah, wàcc rek ngéwéle ne bàkk leen.
Bàkk leen ma, tubaab bi mu naan, donc tubaab bi di dégg "bàkk leen ma, bàkk leen ma", ñu ñëw nag tuddee Bakel Bakel. Loolu moo indi Bakel.
Ayca, kon ñu jël horaire bi dem.
Daal di dem Bakel. Kan moo sanc Bakel? Lan nga ñuy wax, kan moo ko njëkk a sanc?
Haalpulaar la bu tudd Alpha Wan, jóge Mbumba. Tam bu mu ñëwee, moom nitu Yàlla la, sëriñ la. Donc téereem la yore ak taalibeem, di jàng, di jàng, di jàng rek. Loolu mooy liggéeyam. Léegi nag Jolof mu amoon histoire foofu ba mu disloqué, njaay yi commencé di dem un peu partout.
Turu Bakel lu ko indi?
Ah, Bakel, ah, Bakel, xam nga njaayeen yi may doon wax, ñoom ñoo fi nekkoon ak seen géwél ak seen kuur. Léegi nag tubaab yi ñëw. Tàmbu tubaab yi ñëwee, ñu laajte fii naka la tudd. Ah, njaayeen yooyu dégguñu woon tubaab. Buur bi ne géwél yi: "Bakk leen ma, bakk leen ma." Tur boobu moo dem ba di ñu koy dagg, di ko dagg, di ko dagg ba nekk Bakel yi, ba nekk Bakel léegi.
Lan mooy économie wu Bakel?
Économie Bakel mu ngi ci agriculture, mu ngi ci tuuti élevage. Pêche bi pratiquement boobu dafa dee parce que dex gi amul dara, ak commerce bi. Dañuy dem ci benn dëkk bu ndaw bu sorewul ak Bakel, Bordé lañ koy woo. Bordé nag, lu ñuy wane foofu mooy kii, xarafal jigéen. Xarafal jigéen. Waaw.
Ñoom moom lañ doon def.
Moom lañ doon def.
Après fa la ñuy dem.
Waaw, fa la ñuy dem.
Sunda ba xoto, ariba. Sunda ba xoto, naari yo. Naari yo, sunda ba xoto. Sunda ba xoto, naari yo. Naari yo. Axa tiga fefe sulolu. Ko jonka suloni sanoje. Maka kere pati sulolu.
Lu ñu wone ni cosaan la, cosaan bi nga xam ne commencé woon na di réer. Léegi nag TFM ak ñu bare ñu ngi fexe ba suñu cosaan bañ a réer.
Yo, o ga da ke ɲa kuna ti malo yilima.
Voilà, lu ñu wone ni mooy maalo yilima la ñuy wax.
I ga na yaxandu ku sansandi xo kundu.
Suñu joxee xale yi lu ñu sol nii.
Kube kebe farampare ngari yaxandu ku xayatu.
Lu rafet ci xale yi xam nañ ko.
Bida keri na ke ɲa wutu malo yilima, na ke ɲa wutu a ga tonno.
Bon, dafa am espèce su génie. Voilà, boobu maalo yilima boobu lay jël di ko lekk, di ko won, waaw.
Keta a ga da ke ɲa. A murundi yaxare, ni wa ma xambane.
Yo.
Ke ɲante a tin ke ɲaxande ke Alla ga na dunŋe. Ke bidan ke wura, malo yilima taw. I tanda kan ko ɲaana.
Voilà. Xam nga mooy affaire Wagadu rek la. Histoire Wagadu. Un monstre qui quoi, mu jël ko won. Léegi nag am na benn xale bu jigéen mu ciblé, kooku ku ko war a takk, nee na moom, jabaram, kenn du ko, waaw, kenn du ko lekk, waaw.
Kundu ɲaani. A ga na ɲi bakka. A rege a rini kundu, a ga da ni kundu.
Yo, yo.
A do ka.
Waaw. Monstre boobu, ñoom, noonu la duggee. Day mooy Daanu ci yaram bi.
Ñu daal di résumé rek li nga xamante ne suñu yaay bi loolu la wax ci Soninke. Nee na jigéen bu wasinee mu nekk doom bu jigéen, buñ ko ngéntee ba mu am 2 semaines, ci deuxième semaine bi nag lañ doon jongal jigéen xale bu ndaw bi, liir bi. Suñ ko jongalee ba pare, dafa am benn ngemb boo xam ne moom lañ doon ngembee xale bi. Waaye nag tamit dañuy sauvegarder xale bi pour bés bu ko góor buggee yegg ci kawam, bu boobaa kenn du mun a yegg ci kawam. Bu demee nag ba màgg ba nekk njag, daal di am ay 10 ans, 11 ans ba 14 ans, ci la ñu koy soppi, maanaam génne ngemb bi, daal di koy solal yére bu weex, defaral ko li ngeen gis ci bopp bi, woddu ko woddu sër bu, daal di koy defaral tamit sëru lépp bi cuub bi ci suuf. Nii nag ñoom ci lii la ñuy feetoo mariage feetu si lii la góor ñi ñëw taxaw, ñu xool ci jànk yi, ñu tànn kenn ki nga xamante ne yow kooku nga bëgg mu nekk sa soxna, nga daal di koy teg ci sa mbagg, wër ak moom. Boobaa ñoom di ki nga bëgg ci jour boobu la ñuy takk sëy bi.
C'est vrai que des fois tu n'as même pas envie de génn Sénégal parce que yenn ci ay dëkk boo fa demee dafay neex, dafay rafet, dañuy authentique ba nga xam ni fu mel ni Bakel, xam nga li ñu gis ci démb ak dëkk boobu ni mu amee richesse, da ngay am envie dem fa.
Torop. Dëgg la Pape Cheikh, am na sax lu bari loo xam ne wane wuñ ko, parce que bu ñu nee Bakel, Bakel dafa nekkoon bërëb boo xam ne bërëbu xeexukaay la woon pour tubaab yi. Parce que boo demee tey di nga fekk foofu li nga xamante ne mooy seeni kër, am tamit benn armel boo xam ne ay tubaab kese lañ fa denc.
Ndeysaan Besel dawul dara, dawul dara nga ni dawul dara.
Jërëjëf. Donc Pape Cheikh, nekk nag dëkk boo xam ne dëkk historique la, parce que dëkk boobu comme te tubaab yi, xam nga jamono boobu indépendance amul woon, buñ doon xeex ak ñeneen ñi dañuy tabaxoon yenn tabax yoo xam ne ni ñoom mënoon nañu gis ñi nga xamante ne ñu ngi ci biti, mais ñi nekk ci biti mënuñ leen woon a gis.
Leen gis, ok,
Donc loolu yëpp boo fa demee, boo demee sax ci préfecture u Bakel, ci tabax yooyu maanaam foofu la ñu defee préfecture bi.
très bien.
Mu am tamit benn montagne boo xam ne maanaam góor ñi buñ leen doon dugal lël, ñu jëloon xale yu góor yépp, mu nekk benn bërëb boo xam ne bërëb bu sacré la foofu nga xamante ne moom mooy Bakel.
Yow dugg nga fa?
Waa, ànd naa fa ak Ahmed Ñaade caméraman.
Ok.
Bi ñu demee ba foofu nag, dafa amoon benn daqaar boo xam ne moo fa nekkoon, mais dañu ne woon daqaar boobu kenn du ko lekk. Léegi nag ñoom comme te njulli la ñu woon, dañ doon nekk di wër ci montagne yi, ci xeer yi, ñu jékki-jékki nag daal di lekk nag daqaar gi, ñëpp daal di génn àdduna.
Ci Dakar bi.
Ci li ñu wax maanaam ci histoire bi Bakel.
Ok.
Mais am kenn koo xam ne nag moom lekk ko woon. Bi mu gisee ñooñu ñëpp daanu, mu daal di daw ci biir dëkk bi, ñëwaat, yaayam ne ko gàcce bi bu ma ko teg, ñi nga àndaloon ñoom ñëpp dañu dee, dama nga defi ji comme li ñu def, nga daal di lekk daqaar boobu, yow tamit nga génn àdduna. Bakel bërëb boobu dañu nekk bërëb boo xam ne dañ ko fonk, parce que nee nañu daqaar gi am na dara loo xam ne moom moo fa nekkoon di dund. Moo tax bërëb boobu nekk na bërëb boo xam ne lu ñu fonk la. Ñu am tamit seen géej, géej boo xam ne gan du fa sangu.
Ah,
Est-ce que
Waaw.
ok.
Donc parce que même bi ma demee bërëb boobu bëggoon naa fa sangu, ñu ne ma déedéet, côté bi dafa am lu fi nekk, gan du fi sangu. Am benn xeer boo xam ne tamit avril lay tëmb. Xeer bi nag maanaam nee nañu ki nekk ci géej gi moom mooy def loolu. Jigéen ñi dañuy faral di def caakiri wala soow, ñëw indi jox ko ko.
ni kuy ndëpp daal.
Mu ngi tudd Maymuna. Mu ngi foofu nga xamante ne moom mooy Bakel. Képp ku fa dem rek, boo demee ci ñoom dinañ la wax li nga xamante ne loolu mooy histoire Bakel.
Ziar.
Bi ñu demee tamit, xam nga Bakel dañu fonkoon li nga xamante ne moom mooy cosaan ak aada. Te nag am loo xam ne ñu ngi ko doon xeex pour ñu bàyyi mettital jigéen. Ñoom nag ñu dem tamit ba ñu xam ne loolu amul benn njëriñ. Mooy sànq image yi ñu doon seetaan xale yi jigéen ñi di fecc. Ñu dem nag ba léegi ñoom tamit ñu xam ne loolu da doon lor jigéen, maanaam buy accoucher wala leneen ak leneen. Ñu daal di ne léegi teg nañu ngànnaay yooyu pour ñu bàyyi li nga xamante ne moom mooy mettital jigéen.
Ndeysaan.
Moo taxoon ñu wonoon leen loolu Pape Cheikh, li la jëlee woon Bakel.
Jërëjëf, jërëjëf Bessel, loolu defe naa am na solo, am na luñ ci jaaree xam. Oustaz, sànq rek bi reportage bi jàll nee nga jigéen yàgg naa sonn.
Yàgg naa sonn, waaye la njëkk Seydina Muhammad di ñëw, am na ci ñoo xam dañ naan jigéen dañ ko wutaloon comme gétt, gétt comme gétt xar ni mu amee nii.
Waaw.
Fa lañ daan dugal jigéen ñi, boo soxlaa rek jël kenn jëfandikoo, boo paree delloowaat ci gétt ga.
Ah.
La njëkk lislaam di ñëw, sa waajur bu amee ay soxna, bu génnee àdduna, da ngay xool ci say tànt ku la neex nga takk ko. La njëkk lislaam di ñëw, ku amoon doom bu jigéen sax da nga koy rey, parce que da nga doon wax jigéen gàcce la ci société bi. La njëkk lislaam di ñëw, jigéen dañ ko métti, dañ ko daan sonal, daan ko méttital.
Laa ilaaha. Ndeysaan.
Waaye keroog bi lislaam ñëwee, ci la L'islam
Dindi loolu.
Kon suñu xale yi war nañoo sant l'islam.
dëgëral jigéen nag. Waaw, war nañoo sant l'islam, gërëm Seydina Muhammad, doole ko bëri.
Ah, yii xeetu kanam seeni maquillage ak seeni cheveux ba Alfi def tagalam ba wengal pilim ci Maam Fat Ndiaye.
Waaw, doole ko bëri.
Sant leen yàlla. Yéen bu ngeen fekkee woon démb fu ngeen jëm?
Torop torop. Maamu njaago bi ne la la duppee.
Yéen bu ngeen fekkee woon démb fu ngeen jëm? Ah, sant leen yàlla.
Waaw, ñu ngi sant yàlla, mais aussi
Ngeen am liberté bay toog ci télé di wax.
Gis
Waaye
waa gis nga ko,
nga.
sant leen yàlla waaye.
Ah, alhamdulilah.
sant yàlla lu bare bare, ndaxte aduna dafay dox di dem, kon nag day dox ngay ànd ak moom. Bu ñu xoolee jamono bu njëkk ba lañ daan mettitalee jigéen, xëy na ñooñu am nañu coono boobu, waaye tey ñun yàlla daf ñoo noppal.
Waaw.
Dafa mel ni sëñ Touba daf ñu liggéeyal, sonn lool, ñun ñu ciy jëriñu.
Est-ce que
Loolu moom mooy aduna, Pape Cheikh.
La ilaha illallah, moo xale bi ñaataat la am?
Man du ma xale de.
Wax ju rëy ji nga wax à jërëjëf Bessane Kaay Leen Voyage, comme chaque vendredi du ñu bouger mètre, fi ñu toog la ñuy toog daal di découvrir yu bëri yoo xam ne ni mu ngi fii ci Sénégal.
Yow maa la mag.